Wala nee na dama am jinne, wala nee na saytaane daf maa topp. Ñu di ko lim lim yu baree bari. Waaye yooyu man bu ma ci dee wax rek damay introsé alxuraan mi nga xam ne moom mooy maanaam ngànnaayu doomi aadama, wala moom mooy ngànnaayu jullit pour mu mën ko jël comme référence. Xëy na su ma bëggee dugg ci existence bi ndax am na wala amul, loolu jërul sori, ndax ñëpp xam nañ ne am na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay, mel na ni jinne yi sax ñoo ko njëkk a yëg nit ñi. Ba boo demee ci téere bu ñuy wax Hamsiya, ñu ngi doon way jazallahu rabbu naasi xayra jasa rafi xay ne xalla xaymata umu mahbad, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na dem ba ñoom waa Màkka yi. Loolu bokk na ci li tax ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na dem. Waaye laata ñuy yónni yonent bi, maa ngi lay bëgg a wax puissance bi jinne yi am ak yu demee noonu, pour wax la ne lu existé la, nit ki nan lay def ba muslu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy ñëw, dañuy wax ne jinne yi daan nañu dem di sàcc, di déglu ay xibaar ci maanaam asamaan, di ñëw di ko wax njabar yi, njabar yi di wax suba lii mooy am, ginnaaw suba lii mooy am. Ba bi yonent bi di ñëw sax, waa ji ñëw, nee nañ am nañ ay xibaar yoo xam ne ñoom daan nañu wax ne am na koo xam ne bu ñëwee mooy daaneel njabar yi, mooy daaneel xërim yi. Te loolu boo demee sax yu mel ni ay burdoog yu demee noonu dinañ ko indi. Waaye rek ma introsé alxuraanu karim pour résumer ko. Boo demee ci alxuraan, Yàlla ngi ñu wax ne inna kunna naqudu minha maqaahida li sami fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada, di wane ne ku demati nag léegi di déglu ji ci kaw asamaan si, di wut ay xibaar, léegi daal am na ay njum yoo xam ne ñu ngi la koy dóor pour yow dootoo dem di sàcc di déglu ji ay xibaar. Kon loolu wane na seen existence. Léegi nag yàq bi nga xam ne dañ koy def, mën naa ci ñëw loolu rek, parce que existence bi moom ñëpp xam nañ ne jinne am na, ñëpp xam nañ ne rab am na. C'est-à-dire xëy na différence bi, mais ku ci nekk ak xam nga boo demoon ci ñun ñi li ñuy woowee jinne, boo demee ci anglais yi ni ñu koy tuddee, boo demee ci arabe yi, boo demee ci allemand yi, ku ci nekk ni ñu koy tuddee, moo yooyu noonu sens bi du baree bari. Mais par contre nañu ñëw wax ci lan la mën a yàq ci dundu nit ki. Li mu mën a yàq ci dundu nit ki bokk na ci, am na nit ñoo xam ne boo leen xoolee daanaka saa yoo leen tuddee ñu mer, mais soo demee tuuti après ñu giif tàmbale nag di rëccu lan, ana lan moo tax ñu mer, ana lan moo tax ma kii. Ba ci sax jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy, léeg-léeg nit demandé divorce ba pare, après dem di fayaat xaalis ngir delloo ak jëkkëram, te moom moo di demandé woon divorce. Mais saa yu Yàlla dogalee mu delloowaat ak jëkkër ji te fajul rab boobu 2 fan ñett wala jinne bi, mu tàmbale léegi di amaat ay problème. Boo xoolee tamit ci ñenn ñi nga xam ne dañuy dund li ñoo tuddee relation à distance, su ma koy wax nag man li ma ci jublu mooy ñi nga xam ne.